Père, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar booy.
Maa am nga jàmm.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tey kan nga indi?
Maa ngi andi woon Yoro Baax bu Ngunjaan, Baax yaay bu Ngunjaan, muy Yoro Baax ak Cheikh Siteu.
Lan nga ko bëree loolu?
Cheikh Siteu, loxo bee jàppul, mais amoon na ko, mais chance ku ko Yàlla jox ku nekk moo ko yooyoo, te booy bi jël na ko. Damay ñaan Yàlla di ko may ndam ëllëg comme ni mu ko ñàkkee tey, parce que bëri na, def na effort, muy booy bu baax, di booy bu yaru, booy bu gëm ay mbokkam, booy bu ma bëgg man tey yéenoo ma ko woon lii, mais gannaaw Yàllaay maye te ñun ñëpp ci Yàlla lañu yaakaar, Yàlla may na ko kële. Damay ñaan Yàlla ëllëg bu bëree Yàlla may ko ndam ko.
Père, yéen a ngi waajal le 15 janvier.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ak dal, ak dal, ak tekk ak tey. Ada la mu daan def dootu ko def, génn wala di wanewu wala di wan boppam public bi. Wax naa ko ko, nee naa ko du loolu, du sa cër, parce que ñun écurie Fass ak écurie Fass Benno demewuñu noonu, surtout ma làmb. Li nga bëgg a indi comme làmb du làmb. Fu nekk nga dugg, fu nekk nga dugg, fu nekk nga wax, fu nekk nga génn. Man je ne suis pas d'accord.
Mu mel ni ko amul combat.
Voilà, nit da ngay joxe cër, joxe cër ñi nga, surtout ma ñi nga dëkkal, ñi nga dëkkal gox bi nga dëkkal, ak ku mën ci doon, muy mag di ndaw, jox ko cër. Ngay ànd ak say morom, wañeekul nuyu mag ñi, nuyu say xarit, nuyu say mag, loolooy cëru mbër. Mais fuñ la fekk ngay wane ne lii nga wala laa nga defoo ko kenn, sa bopp nga def ah.
Est-ce que yaa xam tiwul li nga xamante ne mooy làmb ji?
Non, man pression boobu dugguma, parce que dama jaar fu nekk. Man dama bëree, dama def judo, dama jàng karaté, kon am na ci yu bëri yoo xam ne du ma def pression quoi. Bu doon tay la sax, tey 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 du ma def pression.
Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy promoteur Fallou Ndiaye génn def déclaration ne mbër mii di Ada Fass, li muy def neexu ko, di wër ci tali yeeg yooyu noonu di simbeeku. Te beneen adversaire am kii di Zarko loolu def.
Dama kontaan ci Fallou Ndiaye parce que nit la te dafa yàgg a joxe cër ak taalube la. Taalube rek mooy ñemee wax dëgg. Taalube du nangu xool ba nit ñëpp ne la jàkk muy doog a wax. Taalube demeewul noonu. Taalube day génn ay défaut yi nit ak ay qualité nit. Li mu wax Aada doomam la te daf ko bëggal boppam. Aada bu joxee loo xam ne deful, teguwul ci yoon, bu ko Fallou Ndiaye gisee, il a parfaitement raison mu waxee noonu. Mais man je ne suis pas content ci manière yi muy def en tant que son entraîneur, voilà.
Fil.
Ak doom yaay.
Maa ngi lay ziar, taxawal.
Ebe.
Ba am nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Sëñ Bamba bu baax a baax.
Si loo nekk.
Nice, na xam namu naa la sama doom la siyaar.
Mais góor Keroog li nga bëre fii, mais keroog li nga bëre fii lan la?
Waaw, noonu la ma yabee woon.
Dëgg la.
Xam nga rek waa Sam-Sam, waa Tali Mam Jaar, Tali Karo. Baax yaay jàmm gën si Gambaaw dañ ma yab. Xam nga rek làmb boo juumee dafa am noo war a ñëwee.
Dëgg la.
Xam nga dafay passé, damaa toppoon xeex bi bañ sàcc ma. Bii pa ma ne non, damay ñëw tey jox ko bis bi. Daan ko dem ñibbi.
Mais tey jii ñan ñooy sa potentiel adversaire?
Waaw, noonu la ñu may wax combat si weer bi di biir ñëw bis topp, mais yaa xam teewuñu. Mais lu ñu wax rek, sa waay Tapha Mbeur dafa daan na ñëw may ma sens.
Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur wala Onde le Fou, Onde le Fou.
Wala Onde le Fou am na solo.
Na ñëw.
Eh aja, maa ngi lay ziar ndaamali.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëñ Moustapha Mbacke imam borom Sam. Waaw, di santaat ñëpp, di nuyu tey sama benn jigéen dafa maa solal Mari, comme ni mu ko daan defee rek, di ko ñaanal bis bu rafet.
Moom Mari.
Moom Mari, barki alxuraanu karim, kooku amul len laa la wax, maanaam sama sens interdit sama diggante ak man ak moom. Billaahi.
Mais sa combat yàqu sa diggante ak Dal Bonde. Est-ce que ñoo ngi lay proposé waat beneen adversaire wala da ngay maintenir?
Ma non, maa ngi xaar, man ku ñëw baax na. Instant yii mu gisoon amee avance dama koy lekk. Ragaluma loolu noonu.
Balla Gaye 2 Boy Niang suba fii ci arène nationale.
Yàlla man daal que le maire gagne daal, que le maire gagne.
Waaw.
Que le maire gagne.
Waaw.
Waaw.
Que le maire gagne.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Bu Yoff ñoo ngay jàppante ñoom ñaari mbër yi. Ndeysaan, ndeysaan. Ibou Afia ak Ama bu Yoff. Ibou Afia daan na ko. La ilaha illallah. Oho. Ibou Afia numéro 2 daan na Ama bu Yoff.
Laa ilaaha illallah. Li way lamb, lamb dafay gaaw te neex.